Mbokk yi, GCB ak Sohaibou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan. Di gërëm Baye Assane Mesre, jërëjëf Baye Assane. Di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci suñu compte YouTube GCB. Jërë ngeen jëf. Sëñ Assane, barki démb ba léegi yaa ngi may neexal, yaakaar ni sa audio yi ma yor dama koy publier. Na sa xel dal, yow sama gaayen nga, waaye bu ko defati nag. Di gërëm bu baax waa groupe WhatsApp bu GCB ci njiital soxna Maymuna Senghor fële ca France, Serigne Bàcc Fay fii ci Sénégal. Jërë ngeen jëf ci jàppale gi. Tey ñu dalal soxna si nga xam ni Sénégal yépp a koy jooy ba tey, di soxna Zeynab Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall. Maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi.
Ak oustaz Modou Fall ak soxna Maymuna Senghor fële ca France, ak kan Serigne Gana Messere Maxtar, fas yéene waxtaane actualité. Bu leen neexee ngeen di ànd ak ñun ci numéro yii di affiché ci écran bi. Soxna Zeynab Fall.
Nañ leen organiser suñu bopp, yar suñu bopp. Xam bu baax li ñuy def ak niñ koy defee.
Aha, àddina.
Àdduna 3 fan la. Démb weesu na, yaa ngi ci tey, suba xamuloo naka lay demee.
Soxna Zeynab Fall, tey ñu bëgg a waxtaanee lan?
Télévision.
Ak lan?
Ak internet, nouvelle technologie. Dama ni nit daf ciy xame kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, mais warulaa yàq. Xale yu jigéen yu bëri yàqu nañ. Xale yu jigéen yu bëri seen ndaw seey na ci seen yaram.
Lan moo tax?
Plaisir bu ëpp te amugoo borom kër day tax sa ndaw day seey ci sa yaram.
Nga ni ko?
Plaisir bu ëpp te amugoo borom kër day tax sa ndaw day seey ci sa yaram.
Ah, man soxna Zeynab, man xaw ma woon lool de.
Ñi jànge almu nafs xam nañ li may wax. Dama ni jëflante góor, moo xam da ngeen a jege, moo xam da ngeen a sori, yoo ay wax yoo xamante ni bii ak ay jëf ak ay geste nga nekk ca, mën nga am borom kër du la fekkee nam la war a fekkee. Lan moo ko fi jaar? Te kii def noonu bëggul ku ko def rakkam de, mais yow yaa ñàkk fayda moo tax mu lay def loolu.
Aha, soxna Zeynab Fall, maa ngi dellusiwaat ci yow. Oustaz Modou Fall.
Góor day takk jigéen ju réglé. Góor da ngay takk jigéen ju jub gàtt tànk.
Nga ni ko?
Da ngay takk jigéen ju jub gàtt tànk.
Oustaz Modou Fall, lan la ngën gi mbindeef wax?
Yonent bi nee na booy takk jabar laajteel nu yaay ja mel.
Mu ni ko?
Yonent bi nee na booy takk jabar laajteel nu yaay ja mel.
Ndax?
Doxkat la wala du doxkat, gàtt làmmiñ, mën a dox jigéen aka mata bàyyi xel. Góor gu ne war ngaa rusa takk jabar ànd ak moom di dox, am benn góor guy gis sa jabar di xalaat ni maak moom nekkoon nañ barab sàngam. Góor gu ne war na koo moytu.
Jërëjëf Oustaz Modou Fall. Soxna Zeynab Fall, islam laata moo ñëw.
Islam bi mu laataa ñëw, jigéen nekkul woon dara. Islam moo ko def dara ba tey mu mën a def dara. Kon jigéen na taxaw xam boppam moom mooy kan.
Jërëjëf soxna Zeynab Fall, nan nga gisee nouvelle technologie bi?
Xam ngeen ne nouvelle technologie moom mi ngi yàq, mi ngi defar.
D'accord, gannaaw loolu nag?
Kenn ku nekk na dugg ruq mën a kanaam xool man sama appareil bi lan laa ciy liggéey, lan la ma apporteel. Nouvelle technologie am na, nga xam ne communication bi dafa yomb léegi. Lan laa ciy communiquer, fan laay dugg, fan laa ciy yem, fu ma ciy commencé. Defe naa loolu ku nekk war na koo xamal boppam.
Soxna Zeynab Fall, lii ngay waxtaan, est-ce que jar na ko?
Mais da koy jar nag, mais daf koy jar ndax ku wéet xam yow yaay kan.
Jërëjëf soxna Zeynab Fall, maa ngi dellusiwaat léegi ci yow ci wax bu am solo bi mu wax te dëppoog lool actualité bii xewoon barki demb. Soxna Maymuna Senghor depuis France, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Soye bu Jóob.
Naka France ak sedd bi?
France mu ngi nii rek.
Ah, jërëjëf, dee ci boole raggu nag. Aywa, nan nga gisee li ñuy waxtaanee ci réseaux sociaux yi?
Man moom dalatul sama xel vraiment, internet bi yàq na àdduna, Soye bu.
Lu tax?
Parce que man def naa ne man sama mbokku jigéen ñi sax laay waxal, lu góor am ba war la koo mën a may rek, yow ko jigéen ki boo gëmee sa bopp dem liggéey di nga ko am.
Waxaat ko.
Lu góor am ba war la koo mën a may rek, yow ko jigéen ki boo gëmee sa bopp dem liggéey di nga ko am. Man def naa bu àdduna tolloo ci kaay jël téléphone kese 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 wala kaay jël xaalis bi ak lu mu munti doon rek, man Soye bu man daal, man léegi loolu jaaxal na ma ci àdduna bi. Bu la góor mayoon tey 100 000 francs, 100 000 yooyu yow soo gëmee sa bopp boo liggéeyee di nga ko am. Ak liggéey bu mu munti doon nag bu lew. Te Soye bu lépp rek góor ñi la.
Lan moo tax nga wax loolu?
Man pour man tax benn jigéen bonul, mais jigéen bu fi bon rek góor moo tax nga bon. Jigéen bu fi mel naka sudul noonu rek góor moo tax nga bon. Lépp góor ñi la. Nit ki na nga gëm sa bopp. Soo gëmee sa bopp jigéen dara jomb la. Ndax góor ñi tey ci ñi ma ko war a wax baaxuñu.
Déet waay.
Bañ nañ ko ba dootuñu sëy ak ku amut.
Soxna Maymuna Senghor, bàyyi li ngay wax.
Dootuñu topp ku yorut. Ñun ñëpp intérêt la ñuy toppee nit ñi.
Déet waay.
Du ñëpp nag.
Jërëjëf soxna Maymuna Senghor. Soxna Zeynab Fall.
Bàyyi leen xel seen bopp, da ngeen a cher. Jigéen dafa cher. Jigéen du bazarde boppam. Jigéen du lambar lambari. Jigéen du nekk koo xam dafay nooy bopp. Jigéen dafay xam ni moom œuvre borom bi la subhanahu wa taala.
Nga ni ko?
Jigéen dafay xam ni moom œuvre borom bi la subhanahu wa taala, ndabam la. Bu leen kenn nax, bu leen kenn dévier, bu leen kenn jaay. Yéen tam bu leen nangu jaay seen bopp. Yàlla démb ba ñuy jaay xale bu jigéen bi, daf xale bu jigéen bi da daan mer ba mu doon wax: wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa In aradna taxassunan libtigaai mardatillah.
Sadaqallahu alazim. Jërëjëf soxna Zeynab Fall. Démb.
Démb dañ doon jaay xale bu jigéen bi muy mer.
Ah.
Yàlla di àddu di wax bu leen leen def looloo xam ne bëgguñu ko, ndax ñoom bëgg nañoo sangewu, mais tey jaay sa bopp ngir portable.
Nga ni ko?
Mais tey jaay sa bopp ngir portable.
Jaay sa bopp.
Jaay sa bopp ngir cheveux.
Jaay sa bopp.
Jaay sa bopp ngir gas jasneer.
Jaay sa bopp.
Jaay sa bopp, jaay sa bopp ngir benn bague, benn chaîne, dara jaru ko fi.
Jërëjëf soxna Zeynab Fall. Lu tax lii di am?
Góor ñi dañoo mun naxaate da ngeen baal ma.
Ah, lu tax?
Dañ lay gëmloo loo xam ne nekkul. Liñ la wax, wax nañ ko sa téeméeri moroom.
Nga ni ko?
Liñ la wax, wax nañ ko sa téeméeri moroom.
Kon lan moo war jigéen?
Régler sa bopp, xam yaay kan, bañ maye la nga sëy, mais kii xamal ni jumtukaay la, yow yaa koy utiliser, mais moom warulaa utiliser.
Jërëjëf Sëriñ Gana Messere Maxtar. Lan la Sëriñ Touba Seexul Xaddim waxoon?
Sëriñ Tuubaa nee na woon bu jamono jaxasoo, dénk naa leen juróom.
Juróom mooy yenn?
Jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la.
Sëriñ Touba Seexul Xaddim dénkaat ñu juróom yu am solo yu ñu war a def.
Yanu loo attan, doxee noo man, dugg bunt boo xam génn waay ba, moytu pexem jigéen, wakkirloo Yàlla. Lii la Sëriñ Tuubaa digle.
Jërëjëf Sëriñ Gana Messere Maxtar. Ginnaaw ba Seexul Xaddim waxee loolu, tey nag xaaj bi ñëpp a bàyyi seen njaboot, lu leen neex def. Soxna Zeynab Fall àdduna ci.
Njaboot gi nekk di def lu leen neex, ñi di tox yàmbaar, ñi di naan sàngara, di tëddee jigéen ñi, di wax lu bon, di def lu bon, nga ni patt fa nga ni patt. Waaw, ban diine nga représenté? Ban diine? Mais du islam. Ki jiite woon ñëpp, gën ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam, lu mu jiite woon moo cay jiitu, sallallahu alayhi wa sallam. Buñ naxante, nañ leen di waxante dëgg.
Nga ni ko?
Buñ naxante, nañ leen di waxante dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Buñ naxante, nañ leen di waxante dëgg.
Jërëjëf soxna Zeynab Fall, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf soxna Maymuna Senghor.
Merci Suyay bu jërëjëf.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yéen tamit, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey ñii la ñu dalaloon, di ñaanal bu baax soxna Zeynab Fall, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna. Jaajëfal leen bu baax yéen tamit ci seen ànd ak GCB. Gërëm nañ ñëpp ñoo xam ne ñu ngi jokkoo ak ñun ci ñaan yeeg encouragement yeeg yépp, ñu ngi leen ci gërëm. Jërë ngeen jëf. GCB di leen dig beneen yoon ci weneen waxtaan.